Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyuwaat mbokk taalibe yi baax, di leen ziyaare bu baax. Mu mel ni tey jii jataay bi niñ ko amalee woon, sant nañ Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamina, ndax tàmbali nañu liggéey bi ca 11h midi ba tey ñuy door a eggal liggéey bi. Tam mu nekkoon assemblée générale bu cellule de base Muhibbina fi xidmatil xayril mursalina, di cellule de base bu wilaya, mu nekk cellule de base bu nekk Mbour, di daaray Mbour. Ñu amaloon liggéeyu assemblée générale tey jii, nekkoon le 13 ci mois de février 2022, doon ci jotal liggéeyu 2021 bi, muy ñi nga xamante ni ñoom lañ dénkoon liggéey bi ci 2021. Ñu amaloon liggéey ba at mi jeex, ñu doon def seen assemblée générale di leeral mbooloo mi liggéey yi ñu leen sasoon, di leeral mbooloo mi ci li nga xamante ne moom lañ fi jot a dajale ci ay addiya jëmale ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, leeral mbooloo yi tamit li nga xamante ni moom lañ dajale ci ay addiya jëmale ko ci màggal yi, muy différents événements yi nga xamante ni am na fi. Loola amal nañ ko. Laataa ñu def loolu, xañ na jox nañ kaddu ñi nga xamante ni ñooy mag yi daara ji, ñu amal ci ay kaddu ginnaaw bu Sëñ Mbàkke Madina ubbee ñaanal mbooloo mi. Mag ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ay membre fondateur daara ji, ñu jox leen kaddu, ñu leeral liggéey bi, soññee ñoom itam amal ci ay kaddu yu am solo ci soññi mbooloo mi, tàmbalee ci xamle fañ jógee, na mu soree ak na mu méttee, di santaat bu baax ci fii ñu toll, te ñaan suñu Borom mu yóbbu ñu ba li nga xam ne moom lañ namm ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ñu am ci suñ kawee suñ njort, dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko taxawee, lépp ñu fekkee ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loola itam biñ ko liggéeyee ba noppi, jox nañ kaddu yi bureau exécutif bi nga xamante ni moom moo yoroon liggéey bi, lu tolloog juróom-ñeenti nit ñu dénkoon leen liggéey bi, ñu nekkoon bopp saxaar gi. Ñoom itam liggéey nañ liggéey bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, ci différents commissions yi ñu leen dénkoon. Leeral nañ ci liggéey bi, commencé ko ci commission bi yor wàllu finance bi, li mu dajale ci addiya ak ni mu ko ventilé ci at mi, li nga xamante ni mooy commission bi yor wàllu njàngum alxuraan mi, fi mu toll ci liggéey bi, muy commission culturelle bi, commission bi yor wàllu organisation yi, moom it ni mu ci doxee, ba ci commission administrative bi nga xamante ni nii moom lépp luy mbirum administration ci daara ji moom moo ko taxawee, moom itam def liggéey bu mucc ayib, jëbal ko mbooloo mi. Loolu nag mbooloo mi def ci ay appréciation yu am solo, mu am ay question réponse, am ay ateliers yuñ ci yu am solo yoo xamante ni nit ñi intervenir nañ ci. Li nga xamante ni jàpp nañ ni moo ci baax ci liggéey bi, ñu apprécier ko bu baax a baax. Li nga xam ne ay des-des la, mbooloo mi ñoom itam soññeewaat ci ñu yeesal ko, gën koo taxaw ba nga xamante ne dina mucc ayib. Kon loolu mooy liggéey bi nga xamante ni jot nañ koo def. Biñ ci paree, biñ ci noppee ci liggéey boobu, ñu jàpp ni commission bi liggéey liggéeyu at moomu, ñu yeesal ko, ndax benn at lañ ko faloon. Waaye nag ñu gis ni benn at bi dafa gàtt. Ñu ni kon léegi à partir de maintenant, bépp commission bu ñu fi fal, bépp bureau bu ñu fi fal di la dénk ay liggéey, sa mandat 2 at lay doon, ndax mooy tax nga mën a liggéey liggéey bi nga xamante ni di nga ci mën a def ay résultats. Waaye at mu jot ñu changé bureau bi, loolu daal mel na ni gisuñu ni mooy solution bi gën. Loolu moo tax mbooloo mi d'accord ci ñu yeesalaat commission bi fi nekkoon, muy bureau bi fi newoon di bureau exécutif bi ak commission yi muy liggéeyloo yëpp, ñu yeesalaat seen liggéey, yeesalaat seen Pastef ci bénédiction Serigne Mbacké Madina, ñu yeesalaat liggéey boobu. Loolu nag mooy li nga xam ne moom li ëppoon solo ci liggéey bi tey, ñu bokkook suñu mbokk, ànd kook suñu mbokk taalibe yi, ànd kook suñu jëwriñ yi, ànd kook soxna yi, ànd kook tuutànk yi. Waaw, commission yi itam juróom-ñaari commission la woon. Juróom-ñaari commission yooyu, commission bi nga xamante ni moom dafa am beneen bureau, li ñuy wax bureau exécutif bi, moom lañ dénkoon liggéeyu commission yooyu pour mu liggéeyloo leen, sas leen ay sas, taxawu leen ci liggéey bi. Nag at mi am na ay perturbations yu bari, ndax at mi Covid bi ci la da cee perturbé liggéey bi lu bëree bëri, ba nga xamante ni xañ na ni ñu waroon a jataay yi ñu waroon a am ak commission yi ñu waroon a rencontré yëpp, mujj ñu leen a rencontré, ba ñeenti commission rek lañ ci doxal, muy commission finance bi, commission administrative bi, commission culturelle bi ak commission organisation. Commission yooyu daal lañ jotoon a rencontré, def jox leen ay cahier de charge, liggéey loo leen. Ñoom itam biñ liggéeyee, ñu andilaat bureau exécutif boobu liggéey seen i liggéey, ñu jotal ko ba nga xamante ni tey jii ci moom lañ doon présenté ci assemblée générale bi. Yeneen commission itam, ginnaaw bi nga xamante ni nii mbooloo mi yeesalaat na pas-pasam, joxaat mandat bureau boobu fi nekkoon, Ñu wax leen ni kon bureau commission yooyu ñu rencontré woon, nañ leen rencontré, waxtaan ak ñoom, bu ko defee joxaat leen ay sas ci ñu liggéey ci 2022 bi. Ñi nga xamante ni rencontré ne woon nañ woon leen ba pare tamit te sas yi ñu leen sasoon am lu ci des, ñu yeesalaat ko ba nga xamante ni bu ñuy dem ci 2022, incha Allahu rabbi, ci 2023 bu ba nga xamante ni dañ am rapport 2022, mu doon rapport boo xamante ni vraiment dana mucc ayib ci ni ko sëriñ bi bëggee. Donc loolu moo doon kàddu yooyu ñu jox mbokk taalibe yi ñu ànd sànni ci ay kàddu. Sëñ Moustapha Mbaye, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Xanaa comme ni ko Sëriñ Sangone waxee rek, liggéey bi moom ak dund la goo xam ne dund gu dul jeex la, day du taxaw ba mukk, ndax lislaam lislaam la, te lislaam amut wàcc, lislaam amut âgé, lislaam amut atniku, amut noppalu, ndax noonu la ko Yàlla tënkee. Kon nag daanaka te sëriñ bi moom niñ ko nim ci nim ko jàngalee rek, daf daan wax ne yéen ca ñam yaraloon boppam, dafa wax ne sosuma ab tariixa, sosuma yoonu bees, sosuma lenn, dama fekk yoon wi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sosoon, ànd kook saxaaba ya, ma fekk ko mu fargay, ma yeesalaat ko, gàjj ko ba mu set, ne ku bëgg a dem ñëwal, yoon waa ngi. Mu daan wax ne itam saxaaba yi ñooy seeni baay, ñooy seeni royukaay. Am nañu nag tawféex ci ba nga xam ne fi ñu toll nii liggéey bi la tu laajatut deret, laajatuti bakken, laajatut dara. Xëy na lenn ci waxtu yi, li ëpp ci waxtu yi ak alal yeeg, kon loolu rek war naa mën a yomb ci noonu. Daanaka waxtu wu ne rek loolu mooy doxal liggéey bi. Li ci ëpp solo daal mooy nun ñëpp ñu jaajuwaat te xam ne itam liggéey bi dafa war a dox ci fànn yëpp, ci fànn yëpp, ngir barab bi barabu sëñ Touba la boo xam ne mission sëñ bi moo fi continuer di dox, mooy defar aw nit. Ngir mën a defar nag insaanan kaamilan, nit koo xam ne ku mat lay doon, day doon nit koo xam ne boo ko xoolee genn wetam du sooxe, boo ko xoolee ci wetu diineem mu mate ko sëkk, boo ko xoolee ci wetu addunaam mu mate ko sëkk, ci wàllu pëseef ak liggéey ak lijjanti addunaam ak léppam. Ndax adduna ni ko Yàlla bindee, képp koo xam ne da nga koo sànni te deewoo, da ngay daal di am jafe-jafe, ndax sun borom ci boppam moo nëmmut mu ràpp, moo nëmmut moo bëggut itam ku ko sànni. Kon noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci hadis ba ne na nga liggéeyal ci àdduna, faggu ba mel ne doo fi jóg, farlu itam ci sa jaamu Yàlla ak ku ragal Yàlla, ba nga xam ne dafay mel ne dañ ne la tey jii doo fanaan wala boog suba ngay faatu. Kon nag loolu rek mooy ak murit. Noonu itam mooy yarinu sëñ bi ci la tàggat ñëpp. Yaakaar naa ni sëriñ bi itam moom doy na sëkk référence, doomam yeeg ak sëtam yi, rawatina ki nga xam ne moom mën nañ ni référence mooy guide fédération bi, muy Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne ca jamono ya année 50 nangam ak yooyu bi muy taxawal lii, booba mën nga ne ñi am niveau tolluwaayu xam lii muy wax, man cee am dégg-dégg, motuñu woon 1 sur 1000. Ndax Baye Fallou Niang dafa nettali ne Serigne Cheikh daf ko waxoon ne ko sëñ Touba dana daj àdduna kapp, te muy borom xam-xam bu mag. Loolu jaaxal ko lool. Nee na mu dem xalaat ci xalaat, xamut loolu nu mu war a nekkee, mu ñëw fekk njaareem sëñ Serigne Cheikh, ñëw nuyu ko ne ko man day lenn lenn laa doon laaj. Sëñ Cheikh ne bisimilaay. Mu ne ko da nga maa wax ne sëñ Touba dana daj àdduna, ndax tey jii fii àdduna toll ci informatique, ci lu nekk ci àdduna, nu ko jamono def ba nga xam ne def na ko benn ëtt tey, ku ñu wax loolu sax mën naa mel ne lu la dul jaaxal. Waaye ca jamono booba nga xam ne boo xooloon réewu tubaab yi ak yooyu, monde occidental beeg fépp, ni ñu tumurankee lu mel nii ngay wax ne loolu dana am, loolu lu vraiment ub na bu bopp ku ne. Mu ne ko Serigne Cheikh jóg toog ci lipiko bi mu toogoon te fekk dafa soonu woon, de ko fallu. Mu ne Mbàkke, mu ne ko mooy liggéey bii ma leen digal mooy daayira yi.
Mu ne ko ndax day dem ba dayre yi daj kapp fu ne ay murit nekk fa ci àddina si di waxta de nekk fa sos ay dayre di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa ji di ci commentaire. Mooy bunt, mooy jumtuwaay bi Sëñ Tuubaa di daje àdduna. Loolu histoire jox na ko dëgg tey. Kon ñun itam ci loolu rek lañ nekk di ca jéem a nab dam bi kem talaayal sunuy kartan. Ñaan tamit suñu borom dollu ñu ci ndimbalul boppam, ndax li Sëñ Abdou Xaadir daan wax ne ku ñu dimbali rek moo am, waaye jàmbaar amut. Ndax moom noonu ko sëñ Bay Jaxate waxe ne ko sarax nu su lëf ndax nu defar lëlëf, lu rëy li ñu fas, lu rëy lii ñu fas am doole rek kay waral mu fes. Kon daanaka yàlla na nu suñ borom dolli ndimbal ci barkeb sëriñ bi, dolli ñu sutura, dolli ñu ak dëgëral ba ñu li sëriñ bi bëgg ci nun mu amee ko ci nun na mu bëggee nu amee ko na. Nun itam li ñuy sàkku ci moom lépp suñ borom dimbali ñu dajaleel na ko ci nun ca nam ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Donc li nga xamante ni nii lu ñu li ci Pastef mbooloo mi ci at mi dajale nañ ci addiye yi ñu doon laaj mbooloo mi lu toll ci 5 654 950 francs. Loolu lu ñu dajale la ci addiye yoo xamante ni ci liggéeyu daara ji la ëpp lu ñu ko def. Leneen li nga xamante ni dajalewaat nañ ko fi tamit ci biir at mi mu jëm ci événement yi ñu fi organisé, muy laylatul xadr, màggalu muharram, màggalu safar, gàmmu ak yeneen événement yu fi jaar mel ni ziar sëñ Muntaxa ak bureau fédéral bu ñu fi organisé. Loolu toll na ci 7 740 750. Donc boo koy xayma day mel ni kon ci biir at moomu, ci biir 9 wala 10 mois yi, mbooloo mi dajale nañ fi lu toll ci 13 millions yu teg tuuti. Kon loolu ak Pastef la ci wàllu liggéey bi. Ñu jox sëñ Alaaji kàddu gi, sëñ Daam, jox sëñ Daam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noonu de man de li may wax sax du bariwaat, ndax sëñ Tuubaa rek laa sëñ Tuubaa rek laay wax, sëñ Tuubaa rek laay waxaat, ndax sëñ Tuubaa kéemtaan la. Sëñ Tuubaa moom rek mooy waaja. Sëñ Tuubaa moom lañu war a sant bu baax, ndax fii ne ñun ñii kuy ray buur da nga teggi, te sëñ Tuubaa dong ko def, te li buur du dundee la ñu dundee. Waaw, loolu nooy nepp lañu yor mat nga kanay yu baax sànke yu kii wat loo buy boo xam ne ndànk lay wupp. Sëñ Tuubaa lañu yaakaar. Sëñ Tuubaa nag mboolem lu dafa dàmbe xam-xam yi, dàmbe lépp, ndax yonent yi sallallahu alayhi wasallam li taxoon suñu borom daan wàcce yonent yi dara di sare lislaam moo taxoon yonent yi mu wàcce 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 yonent yi dul jeex. Sëñ Tuubaa rek ko réussir. Sëñ Tuubaa foo dem ci monde bi da nga gis Tuubaa nangam, boo toogee 5 minutes gis ku jàpp jàngal Alxuraan, ku julli. Monde bi tey kap foo dem gis Tuubaa, foo toogee 5 minutes gis ku jàpp wala muy julli. Loolu da nga suñu borom la bëgg suñ borom bëggoon ba doon wàcc yonent yi. Sëñ Tuubaa réussir na ko, ndax wax na la ashkuruhu xaadili abadala kama kafaanil xarba wal jidala. Bay du jëkk yi wu mujj wi moo koy tontu, ndax suñu borom wamatal na ma abdal yi, jinne yi yeeg nangam yi jul yëpp ak abdal yi wamatal na ma leen. Boo ko weddee nag mooy kama kafaanil xarba wal jidal ni sëñ Tuubaa da kenn mësu ko gis muy jël ngànnaay di wala mu yënd xeer wala lu ma doon. Sallallahu alayhi wasallam sax jël na xeer bokk ko di waaj a toj bopp. Sëñ Tuubaa nag mosu def loolu, jegeegu ko, léppam yërmande la. Bañ na ko boo xam ne man waxuma taalibe, waaye ku ma xool képp sopp rek yomal xayma sa kanam day wax taal wajhu la si yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu shuhada tabyadu la wax. Képp ku ma sopp yomal xayma sa kanam day wax taal mel na shahidoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te faatu ci xarit ba. Xarit ne ma daam caw nga ne am na 18 ans wala 19 ans. Abdou Fada Kanji mii bi muy tuut tànk la ma bàyyam féetaloon, bi muy takk soxna mu ne ko demal ci sa papa maam daam. Sama soxna moo wàccee soxna sa taawam sama soxna la ko tuddee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil. Barke sëñ Tuba, barke sëñ Tuba. Ñun nag dañuy tàmbalee suñuy wax ci alhamdulilahi rabbil alamin, barke sëñ Tuba, di wax ci bis bii nga xam ni tey nekk dibéer 13 février 2022, dëppoo ak 11 ci rajab, maanaam 11 fan ci rajab ci 1400 33 43, 1443. Maanaam ñu doon ci def ab liggéey boo xam ni tàmbali nañ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbir yu baree bari nag feeñ na ci interdiction yi, ci jataay yi, ci waxtaan yi, ci fonkeel gi ko mbooloo mépp fonk, ndax daanañ def assemblée générale, waaye jàpp naa ni bu am dayo bi, am cafka gi, yaakaar naa ci lii la njëkkee, te mbooloo mi mi ngi bëgg am ay at. Loolu nag Sëñ Tuubaa rek lañ koy sante, tey ñaan mu dugal ñu ci loolu nga xam ne Yàlla yankiwal na ko ko, mooy démbam tayam ju ne day gàcceel démbam. Kon buñ fi toogaatee néega ni déwén di ko def, Yàlla na gàcceel at mii nga xam ne ñun ñëpp apprécier nañ ko par rapport ak la ko njëkk. Sant nañ mbooloo mépp, gërëm leen, te di ko tàmbalee ci Sëriñ Mbàkke Madina mi nga xam ne mooy léppi mbooloo mi. Sëñ Tuubaa boole ñoo moom, te taxawaayam bi ko sëriñ bi def loo mate ko sëkk, ak sant kilifa yi nga xam ne xëy na ñu ëpp ci daara ji xamuñu leen, waaye dañuy liggéey ci daara ji liggéey bu kawe kawe kawe. Sant membre yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te ñëpp itam jataay bi jàpp naa ne ab soññee la ci ñoom. Commission yi yëpp bëgg nañ semaine bii ñuy jublu liggéey yi daal di tàmbali ca nam gën a xarañe, ca nam gën a ëppee efficacité. Ñu fexe daal góorgóorlu itte li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon, yonent bi waxoon sëriñ bi ni ko saw nit bu leen yar ci jàng kese, na nga leen yar ci himma, mooy itte.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci ndoorte li ñu ndooroon ca suba ba tey ci liggéey bu tedd bii nga xam ne moo doonoon assemblée générale bi, ngir waxtaane mbooleem loo xam ne jëm na ci wàllu daara ji. Yàlla dogal na commencé nañ ko ci suba ca yeggal nañ léegi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa di ñaan Yàlla rek sunu borom mi nga xam ne moo tëluwul dara, kàttanal ñu, sàmm ñu ba bu ñuy koy amalaat déwén, lépp loo xam ne ay njàmbat la woon ci 2021 bi, 2022 bi ñu mën a réaliser lépp ci daraje Sëriñ Tuubaa. Ndax lii kat ab sag la ak sag la, ndax loo xam ne daa nga def assemblée générale ca daawut mel nii, ren suñ borom dogal ñu amele ko nii, kon ab jéego la. Kon nag jéego bi ñu ngi ñaan sun borom téyel ñu ko, taawul ñu ko ba bu ñuy wàccaat 2022 bi, lépp loo xam ne mébét la woon wala ak càkkutéef la woon, ñu mën ko wéyale ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag lii moom amuñu dara loo xam ne la lañ ciy teg, ndax kilifa yi li ñu war a wax yëpp, kilifa yi wax nañ yëpp. Ñoo ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu waa daara ji yëpp, suñu borom bàyyi leen fi, may leen fan gudd loolu ànd ak wér, may leen xéewal gu yaatoo yaatoo ba lépp loo xam ni fas nañ ko liggéeyal diine, sàmme ko diine, wattoo ko diine, suñu borom déggloo ñu ko, toppaloo ñu ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li mooy jataay bi nga xam ne ni moom la ñu ñëwoon fii ci Mbuur tey, muy daara ji nga xamee ne hasard dugaluma fi, ndax sama wayjur léppam Serigne Cheikh la. Man mii maa ngi juddu ci bésu Kazu Rajab, Serigne Cheikh la ma tuddee. Kon xam ne murit moom bu juddoo ci Kazu Rajab xam na kam war a moom tur, waaye fi mu tolloog Serigne Cheikh moo tax sama tur Serigne Cheikh la ko jox. Gisul woon ku dul Serigne Cheikh. Loolu it nag moo ma womat ci daara ji ba may dund daara ji dundiin woo xam ne mënuma dugg ci benn daayira di ko dundee comme nii ma koy dundee. Ni ma koy dundee ak ñoom, nga xam ne bu ma leen gisee moo raw ma gis sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay, mbaa ma gis sama mag ji ma bokkal ndey ak baay. Li may yëg ci sama diggante ak ñoom, loolu lu sori la loo xam ne munu ma ko di ko exprimer wu ci nii rek, ndax loolu li naan xel, kuy doxe xel ak kuy doxe xol duñ bokk aw doxin, ndax xel attanul dara. Xol nag moom mooy li nga xam ne lu Yàlla diis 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 diis, xol attan na ko, ndax mooy yëgukaay bi ñu koy yëgee. Loolu nag moom ma lëkkee ak ñi nga xam ne nii su ma leen gisee soññu, su ma leen gisee am yëg-yëg Bu kawee kawee kawee. Te mën naa wax ne li buur sama bët bariwul, ndax koo xam ne ni Serigne Saliou moo la yar, maa du yeewoo ci keppaaram, na mu nampatal ma ci ak jaamu Yàlla. Jour bi, bés bi ma njëkkee dugg ci mbooloo mi, ca laa yëg ne ñii ñooy ñi ma war a àndal liggéeyal Yàlla. Donte ne nag sama dox, maanaam man moom dewuma jëmu, maanaam man moom xam naa ne xaw ma nu ma ko mën a waxee, waaye moom nan mbooloo mu ne ñu ànd ren ba déwén am na ku yóbbaale morom ja, waaye ñoom ñoo ma yóbbaale. Waaye nag bu ma ko nattee ci sama pas-pasu xol rek ak li nga xam ne def nañ, dund naa ko ci daara ji, ñu def ko ci man, saa bu ma demee, bu ma sa fu ma leen gisee, gis la ma lañ bàyyi woon ci man, ma di ko gis ci ñoom, te lañ defoon ci man it ñu di ko gis ci man. Loolu mooy wane ne ñoon seenub liggéey, liggéey bu kawe la. Te lii may wax nii, koo fi introsé woon rek, benn kàddu bi lay doon. Xanaa di ñaan sunu borom mu may nu kattan lii nu fi tënke lépp, ñun ñëpp, mu may roof nu kattanu zahir ak batin ban man koo matale ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.